Salaamaaleykum mbokku internet, soppe yi ak téléspectateurs yi taamu la TMS TV, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam. Tey nag ci ajuma bi, mule mule yi nga xamante ni dañu bokk ci association Darou Laye bu international, kenn ki di wuyoo ci soxna Virginie Touré Traoré, ñu gën ko xam, ñu koy woy utee aussi soxna Adama. Fan yi ci ginnaaw gis ngeen mu indil addiya bu am doole ki nga xamante ni mooy sëriñ bi, di ki nga xamante ne moom la tarbiyu, waaye yemul sax ci sëriñ bi kase, waaye itam daal dinay indil ñi nga xamante ni mooy soxna si di madame Sow la reine ak soxna Ajaratu Mariama Kamara, Alseyni Silla ak Prince Moulé. Donc famille bi yëpp ku ci nekk mu indil leen. Waaye tey nag ci ajuma bi mu ñëw fii ngir tàggu sëriñam, xaritam, soppeem, waaye itam mu koy joxaale li nga xamante ni mooy vite fait yi nga xamante ne doon na ko sàkko. Waaye ci même événement bi dañu gis beneen mule mule bu jugee ci ba Suisse di wuyoo ci turu Seex Bodian, Seex Taalibu Bodian, moom tamit mu ñëw di ziyaare sëriñam. Démb la ñëw, bi mu xëyee mu ñëw ci kër sëriñam. Waaye nag Alaaji Thierno Moule Sow, ku ko xam xam ko ci baax, ku ko xam xam ko ci teraanga, ku ko xam xam ko ci fonk doomu aadama. Boo ñëwee ci këram daf lay dalal ci salon bi nga xamante ni foofu lay dalal buur yi, mu teg fa taalibe yi, macha Allah. Waaye yamul sax ci dalal kase, waaye boo xoolee bernde yaa ngi nii mu teg ko, lekk gu baax, bu naan bu baax, mu teg leen itam fi nga xamante ni képp kuy doomu aadama, képp koo fonk, danga ko fay daal di teg. Kon nag Sëriñ Fallou, ñu daal di xool teraanga yi nga xamante ni Alaaji Thierno Moule Sow defati na ko. Waaw, comme niñ leen ko waxee depuis ci début bi nag, mu ngi nii moom Alaaji Thierno Moule Sow. Képp ku ñëw këram nii lay tàmm di def ak yow, muy taalibe yi, muy employé yi, muy képp ko nga xamante ne ni ñëw nga, daf lay dalal ci këram. Ci biir këram la lay daal di teg, daal di lay ganale comme ni ñuy ganalee buur, daal di lay berneel, daal di lay aj, daal di lay fonk, defaral la ba mu baax. Te lii nag duñ ne guleet, àdduna wërngël képp mën nañu seede baax googu ci moom, mën nañu seede fonk doomu aadama boobu ci moom, waaye itam mën nañu seede oyof, ndax lii nag ku oyof rek moom moo koy def, moom Alaaji Thierno Moule Sow. Loolu nag wàlliwu la ko Yàlla mën a may. Wàlliwu mooy baaxee nii, yàlliwu mooy tabee nii, mooy oyofee nii, mooy bëggee nit nii, mooy fonkee doomu aadama nii. Kon nag mu ngi nii, miin nañ ko, tàmm nañ ko, ñëpp xamee nañ ko mooy baax ak bëgg nit ak oyof. Kon nag gis ngeen ko, reer baa ngi nii mu tegal ko ñi nga xamante ni jóge nañ ba bitim réew di ay taalibeem, wóolu ko, fonk ko, jàpp ko, ndax lan résultat yi nga xamante ni gis nañ ko mu koy mëne ak li nga xamante ni saa suñu jaaxlee buñ ko woowee ci mu wuy leen ci zaahir ak ci baatin. Kooku mooy Alaaji Thierno Moule Sow. Salaamaaleykum mbokku internet, soppe yi ak téléspectateurs yi. Ginnaaw nag bi ngeen gisee bernde yi nga xamante ni sëñ bi def na ko, defal na ko ñi nga xamante ni ñoo jógee ca biti réew, ñi bokk ci association internationale daje fi, waaye ñu gis soxna Adama di Virginie Traoré, moom nag borom teraange yi bu nga xamante ni ñëwoon na ginnaaw résultat yi nga xamante ni sëriñ bi joxe na ko ba mu li Moustapha di wax rek, fu dara nekkul kenn du fa dem. Kon nag dañuy bàyyi sëñ bi nga nuyoo ak Virginie.
Alhamdulilahi rabbil alamin, auzu billahi mina shaytaani rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Tey nag dama kontaan, macha Allah, suma ñaari taalibe ñoo fi daje, mooy Virginie Traoré vraiment ak doomam bi Bekaay ak suma beneen taalibe bi, macha Allah, Cheikh Talib Bouya. Vraiment ñoo fi daje di am kontaan ak mbégte lool. Ñoom nag Virginie léegi lay ñibbi, day dem nii léegi, xam naa ne duñ ko fi téye, dafa ñëwoon pour saafonte ak njaboot gi. Incha Allah dina gisante ak ñoom léegi rapidement, nuyonte ak ñoom. Mooy borom teraanga bi, barki Dembo Ndiaye rek gis ngeen teraanga bu mu indi vraiment. Tey nag dafa ñëw pour ñu tàggatoo vraiment, ñu ñaanal ko ba pare joxaale ko ay bagages yu mu war a yóbbaale aussi, mooy vite fait yu mu commandé woon. Mooy li ma la waxoon rek, nee naa la vite fait bi fan yi gars yi dañu maa sonal, sëriñ bi vite fait, vite fait. Ma ne ko vite fait bi jaayee guñ ko de, suñu benn taalibe rek lañ ko jaay. Fan yi ñoo ngi may woo même sànq rek di ma commandé, ma ne leen jaayaguma ko, su ma benn taalibe daal moom laa ko jaay, macha Allah.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax yéen waa TMS TV, di nuyu taalibe yëpp, mule mule yi, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di kontaan bu baax a baax. Ndeysaan, tey dafa ànd ak njaboot gi, am na ñu ko jiitu dem nañ, xale yi, moom moo war a dem tey, moom Virginie Traoré Adama Moulé. Vraiment kontaan nañ ci yow bu baax. Vraiment indi nga Bécaye aussi, nuyu nañ ko bu baax a baax. Gis ngeen Alseni Sila moo ngi fi, macha Allah, ak waa TMS TV ak suñu beneen taalibe bi Cheikh Talibouye aussi. Moom it ndeysaan dafa ne sëriñ bi yow yaa tax man ma ñëw. Vraiment démb la ñëw, macha Allah, fajar bi tey la ñëw ci fajar bi, mais gis nga noppalekuwul sax nag, dafa ne balaa moo am jàmm foog mu gis ma. Vraiment ñu kontaan bu baax, moom it mu nekk taalibe bu ma bëgg vraiment, comme taalibe yëpp. Vraiment taalibe yi vraiment ñii am nañ ay kóllëre, waaw, ñii du ñu fecc kóllëre. Vraiment ñoo ngi sant bu baax nag, di julli ci yonente bi, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen dalal jàmm, macha Allah. Galle Allah galle moom xam nga ne reprendre gu ma gannaaw suba incha Allahu mardi laay reprendre liggéey bu soobee suñu borom. Comme d'habitude rek, fan yi dañu jëloon pause ndax tabaski bi, gis nga coono yi ñu def ci tabaski bi vraiment ak yooyu yëpp, xam ngeen chaque événement dañuy pause tuuti pour mën a reprendre liggéey bi. Macha Allah, mardi moom nañu ñëpp xaar, incha Allah, ci la ñuy delloo buum ca booy booy bi comme d'habitude rek. Macha Allah, fas yéene jàppale nit ñi, def liggéey bi comme nu mu ko waree rek. Ñoo ngi sant suñu borom bu baax, di julli ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di nuyu mule mule yëpp nag, association Thierno Moule Sow international Daarullahi, di nuyu jëwriñ yi, jëwriñ Fa Bakary, jëwriñ Tonton Sow, jëwriñ Galo Sow, Fama Sow, Dikel Sow, mule mule yëpp nuyu nañ leen, bu ñu limee dañuy juum. Di nuyu aussi association nationale Daarullahi Alseeni Sila, jëwriñ Alseeni ñoo ngi koy nuyu, jëwriñ Xarjata Ba ñoo ngi koy nuyu, jëwriñ aussi Fatou, jëwriñ aussi Khady, soxna Ajaratu Khady Mbub ñëw na tey, macha Allah, ñëw na ci fajar gi, woo na ma, jóge na Arab Saoudi, moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax, di nuyu jëwriñ Galaay, di nuyu mule mule bu ñu limee dañuy juum. Kontaan ak mbégte la ñu am, di leen ñaanal bu baax jàmm. Ñun ñoo ngi am jàmm bu baax a baax, macha Allah. Defe naa ne damay tàggatoo Virginie nu mu gën a gaawee pour mu dem, parce que sinon dañuy tardé. Waaw, macha Allah, dañuy ñibbi tey. Waaw, bu ko defee mu sànni quelques kaddu rek, après ñu ma yeewi ko mu dem, mu des suñu gan bi ñu dalal ko aussi ah.
Sa sëriñ muy sa wasila nga tarbiyu ci moom, ñu ngi lay dalal di la bàyyi nga nuyoo tàggoo ak mbokk yi.
Waaw, jërëjëf Anta, maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax, di la ñaanal jàmm, di nuyu mbooloo mi toog yëpp, suma collègue bi ñu ngi ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñoom Alsene cameraman bi yëpp, ñoom ñëpp ñu nuyu naa leen di leen ziyaare, di jiital nuyoo bi si suñu xalif général oncle Moulay, di ko ziyaare bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm bu bari ak njabootam, di kontaan si moom, di fier si moom chaque jour, chaque minute, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi pour toujours, mu yàgg jàppale jaam yi, xaritu Yàlla, xaritu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, buuru jinne yi, bàyyi sëriñ si, le meilleur de l'humanité. Ñu ngi lay gërëm di la sant, di la ñaanal gudd fan bu ànd ak war, nga yàgg fi te yàgg jàppale jaam yi, di Yàlla di la doole chaque jour ngay jël victoire bi, di jàppale jaam yi ci kaw ci kanam si lu baax, si barke laa ilaha illallah, si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si barke sa ñetti tur yi. Di la wax jërëjëf. C'est parce que suma xalif général, franchement, vite fait bi xam naa ne yombul pour kenn, wante nag moom bu ma leen waxee ne fu ma toll damay fier si suñu xalif général, parce que y a une raison, am na lu tax. Waaw, dafa nekk ku baax, ku bugg a jaamu Yàlla, ku gëm, ku fonk jaamu Yàlla, ku bugg jaamu Yàlla, ku yërëm jaamu Yàlla, ba nga xamante ne bañaluñu dara bala ñu mu ngi daw gauche à droite, matin, midi, soir, nuit et jour. Donc buggul kenn ku jaaxle, buggul kenn ku sonn, buggul kenn ku jooy. Dafa uuf àdduna bi yépp, yërëm leen, yiir leen, làq leen fu yàqkat yéegul, mosal leen ci pexe noonu yi. Ku ñëw fii rek mu ngi jàmbaarlu ak yow pour nga am jàmm. Donc ñun suñu bopp mënuñu ko fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na ko Yàlla fay xolam, Fay ko bienfait yi muy def ci jaam yi, ci kaw ci kanam, ci lu baax. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu mbokk taalibe Daaru Laay bu international, Daaru Laay bu national, Daaru Laay bu Sénégambie, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk taalibe Virginie Adama Moule, ñëwoon ziare suñu sëriñ, suñu waliyo, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal njaboot bi yëpp jàmm, suñu prince mama Mariama, princesse la reine, ñoom tante Oumy, ñoom ñëpp, famille Sow yëpp, maa ngi leen di ñaanal jàmm. Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg gis lépp, fekk lépp, am jàmm bu bari bari bari. Yàlla làq leen fu yàqkat yéggul, musal leen ci pexe noonu yi, ñu am jàmm bu bari bari bari. Damay kontaan toujours ci suñu sëriñ, di kontaan ci moom, di fier ci moom chaque jour, chaque jour suma fierté day yokk ci moom. Fi ko Yàlla teg ci man, fii la ko teg, kenn mënu ko dindi, kenn mënu ko dindi. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu bari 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 ak njaboot bi. Di nuyu taalibe yëpp, fépp fu taalibe nekk ci àdduna bi rek, maa ngi lay ñaanal jàmm. Yàlla bàyyi ñu ñun ñëpp ci loxo suñu sëriñ, ñu ànd ak moom liggéeyal suñu borom ci kàttanam ak mbaaxaayam, ci barke yonante bi, ci barke suñu sëriñ. Di nuyu suñu mbokk taalibe jinne Daaru Laay bu international, bu national, bu Sénégal bi, suñu héros yi surtout nekk ci wetam di ko jàppale. Yàlla na leen Yàlla di leen dooleel, di leen kàttanal, yokk seen pouvoir, seen màkkaame, ñu yàgg jàppale jaam yi ba ànd ak suñu sëriñ ba ci biir aljanna. Di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Jërëjëf soxna Virginie. Moom nag boo ko déggee nga xam ne cofeel lay waxee, soo ko déggee nga xam ne taalibe bu dëgg la, bu gëm la. Comme ni ko Alaaj Thierno Moule Sow di waxee, slogan bi mooy nga dëggu, nga bëgg, nga wóolu, foo ko woo mu wuy la. Moom nag xam na ni fu mu ko woo mu wuy ko. Tey mu am sens bi ak li nga xamante ni mooy opportunité, mu am li nga xamante ni mooy vite fait. Donc comme ni ko sëriñ bi waxee, daf koy libéré mu mën a dellu foofu ci tugal. Kon nag ngeen teg foofu seen baaraam ba ci kanam tuuti ñu àggale. Mbokk téléspectateurs yi ak internet, yéen ñi taamu TMS TV, comme ni ngeen ko gisee nag, gis nga soxna Adama war a dem léegi nii fi nga xamante ne mooy tugal, waaye mu ñëw doon jël si ay vite fait, waaye itam doon tàggu ci sëriñam, xaritam, soppeem. Sëñ bi, tey satisfaction bi nga am ginnaaw bi Adama ñëwee ñëw doon la tàggu si, ñu gis itam ngay am ay bagages yi nga xamante ni war nga ko daal di joxaale.
Jërëjëf, macha Allah. Anta, ñoo ngi am kontaan ndeysaan di tàggatoo budul tàggatoo di Adama Moule Virginie Traoré, nekk taalibe Moule Moule, bëgg sëriñ bi lool comme taalibe yi. Vraiment ñoo ngi koy ñaanal bu baax ak njaboot gi yëpp, Yàlla yóbbu leen ci jàmm ak salaam. Ndeysaan, gis ngeen barki Dembo Njaay, teraanga yi ma defal nit ñi, loolu la ñuy coow ba tey, millions yu bari, macha Allah. Moom ak njaboot gi yëpp ku am kóllëre la aussi. Vraiment ñoo ngi koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, di kontaan bu baax ci moom, di nuyu xale yëpp, di leen ñaanal jàmm. Vite fait yi mu commandé woon yi moo nekk nii. Waaw, ñeenti vite fait yi moo nekk nii, cuuraay bi moo nekk nii, bii man maa ko jox, macha Allah, cadeau moom ak njaboot gi aussi ñu koy laal. Waaw, ndeysaan, ndax moom it ku baax la vraiment, moom maa ko jox bi yii la commandé woon. Xam nga ne nag arrêté naa jaay bi fan yii nag, gars yi dañ maa sonal di woote, sëriñ bi vite fait la ñu bëgg, vite fait, vite fait, macha Allah. Waaw, kii mooy jaaro yi desoon ci association internationale Darou Laye, bague apporte l'argent et de bonheur et de protection. Kii moo desoon ñaama soirée ak ma ñaamu soirée, moom Paris la ne, ak Aïssata Anne ak Fatou Touré, ñoom ñoo desoon. Waaw, jox nañ ñëpp, jox nañ ñëpp, ñoom ñoo desoon quoi. Léegi nag macha Allah, xam nga ne tëj nañ. Macha Allah, am na sax ñi desee war a joxe cotisation sax, mais teewul jox naa leen seen i jaaro. Kon nag macha Allah, jaaro baa ngi noonu, bague apporte l'argent de bonheur et de protection. Njëriñ la, gis nga ko, moom laa takk nii. Wërsëg bi day ñëw, man damay toog, xaay bi fu ne lay jóge di ñëw, gis nga ko. Xaay bi fu ne lay ñëw. Euro yi day ñëw, dollar yi, pound yi, CFA bi. Nit ñi dañ lay yéene jàmm, dañ lay bëgg aussi. Sa noon du la munal dara, ku lay soxale di la xeeñ, maanaam ku lay xeex day torox. Macha Allah, noon du la mënal dara. Waaw, xam nga nag fii Sénégal la, nit ñi am nañu doy waar, du ñu bëgg ko avancer, du ñu bëgg ko jiitu. Waaye kii baax na trop ci loolu tamit.
Kon nag macha Allah, dañu koy jox Virginie, bu ko defee mu dem ba Paris. Su eggee ñaama dina jël si jaaro yi. Incha Allah jox ko, tas ko, jox ko yeneen taalibe yi. Kon nag kontaan nañ bu baax a baax. Gis nga kii baa ngi ni, yii nii. Ancien président bi nga xamante ne wala kaana la, tekkiwul dara, amul lu ma ko defaralul. Chaque minute day def vidéo di ma wax ay wax. Waaye seetaan lu ñu fu ñu mujjee, seetaan leen ma maag moom fan lay mujjee ak man.
Incha Allah kay.
Ndax bu bëtam musaan xonk daf may woo ma dimbali ko. Ku ko musaan yàpp France daf may woo ma duma ko. Seetaan leen ñu maag moom fan la ñuy mujjee. Xam nga nag ku repp ci xare loo ji xeeb ko. Kii Virginie amul lu mu ko defalul, addiye yu mu ko yónnee pour man yëpp moo ngi fii. Même si mariage am Virginie yónnee na ko xaalis bu bari ngir suma barke. Fu mu nekk nii dafa mel ni ku dof. Gis nga ko day def ay vidéo yi ñàkk fayda parce que instant bi xel mi nekkatul ak moom. Dafa jaaxle, dafa jommi, maanaam gisatul dara. Taalibe yi kenn joxatu ko addiya. Xam nga dañ ko daan jox addiya ngir barke Thierno Moule Sow, gisatul dara. Fu mu nekk nii il a perdu, il a craqué comme nu mu koy waxee moom instant bi moo craqué. Boo gisee muy wax sax ak manière am nga xam ne instant bi bopp bi nekku fi, bopp bi amatul ndox. Waaw, war nag baaxul. Boo waree sa sëriñ, war sa jëwriñ, ah loolu moom da nga koy gis. Alala budda sa sëriñ ku lay dimbali, ku lay jàppale, boo ko waree da nga koy gis. Waaw, kon nag gis ngeen Virginie xaalis yu mu ko daan yónnee pour mu jox ma yëpp mu ngi nii, mu jël lépp tëdd ci xaalis bi, lekk lépp. Ba pare yónnee ko aussi xaalis yi bari ay cotisation, mu lekk lépp. Yónnee ko tamit ay mariage am, mu yónnee ko. Amul teraanga bu mu ko defarul ngir sama barke, ay millions yu bari. Waaye dana ko rëccu nag. Mun nga war ku ne, mais ki nga xamante ne vraiment soo jàqee, soo musaan jàq moom ngay woo, munoon nga war ku ne ba mu des kooku.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag boo reppee ci xare loo ji da nga koy xeeb. Kon nag macha Allah ngeen seetaan ñu maag moom fan la ñuy mujjee. Seetaan leen maag moom fu ñuy mujjee. Association bi tey la gën a neex. Taalibe yaa ngi dugal addiya. Association bi képp kuy dugg 100 euros ngay joxe. Tey rek Fabakary yónnee na ma presque 700 000 yi nga xamante ne ay carte de membre la pour ñu war a dugg. Yónnee woon na ma ko bu yàgg pour ma retirer ko, retiré wu ma ko. Mu woo ma tey ne ma sëriñ bi da ngaa fàtte, yónnee woon naa la xaalis pour nga dem jëli ko. Ma ne ah fàtte naa ko. Ci laa xool après ma ne ko incha Allah dinaa yónnee ñu retiré ko. Ba moo yónnee tey lañ ma yónnee léegi léegi. Kon man namuma xaalis, man tiituma xaalis. Man parfois dañ ma yónnee xaalis sax mu yàgg foofu.
Ndeysaan.
Waaw, ngeen xam loolu. Tray baax war. Ñëpp ngay war mu jàll de. Ñi nga xamante ne boo leen waree du dem. Gis nga ah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ku tedd ki, maa ngi lay nuyuwaat rek, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di la sant, di la gërëm, di la apprécier, di kontaan, di bég si yow, di la sargal, di la ndamoo, di la bégee, di la ñaanal Yàlla tawfiix, wér ak wér le, fan bu gudd ak wér gu yaram ak famille bi yëpp si kaw ba si suuf. La reine madame Sow, princesse, prince Moule, yaa yërit Mariama Kamara, soxna Umu, di la ñaanal Yàlla tawfiix, wér ak wér le, fan bu gudd ak fekkee Yàlla defal leen lépp li ngeen bugg, ñun ñëpp ñu bokk ànd ko yow ku tedd ki, liggéeyal Yàlla ak yonent bi, incha Allahu rabi. Amin ya rab, amin ya rab. Maa ngi lay wax ne juma mubarak, juma mubarak, juma mubarak. Sëriñ bi, ah sa xaalis si kortan numba bi ma la yónnee woon, jëluloo ko woon, dañ ma ko yónnee waat nii, waaye ñu ne ma yónnee la ko waat, moo wax la ko tamit pour nga jëli ko. Ndig dañ ko canceloon yëpp, ñu delloo ma ko yëpp. Waaw, xaalis si carte number bi la, moom laa la yónnee nii. Ñu duggoon 10 nit yooyu balaa bu liñ waxoon rek, moom moo nekk noonu. Ma ne ma yónnee waat la ko tamit. Waaw, ñu ne ma wax la ne pour ñu jëliwaat ko rek, incha Allahu rabi. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Bakary Sonko mu lay, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm. Waaw, ndeysaan, juma mubarak. Waaw, juma mubarak. Waaw, xaalis bi nga ma yónnee woon, ndeysaan, waaw, jëliwuñu ko, dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf, dinaa ko yónnee.
700 000 ak lu teg la.
Dinaa ko yónnee waa ji pour mu retiré ko. Lay nuyu bu baax, maa ngi lay ñaanal jàmm, di nuyu mule mule yëpp. Naan leen juma mubarak, macha Allah. Waaw, kon ngeen xamee ko noonu, kooku Fabakary la, ci jëwriñ yi la bokk, macha Allah. Ngeen xam ne ex président bi instant bi ni bopp bi dafa tourné parce que dafa war lu ko ëpp doole. Waaw, bopp bi dafa tourné, macha Allah. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Association bi tey la gën a neex, taalibe yi tey la ñu gën a bëgg sëriñ bi, ndax xam nañ ne sëriñ bi mooy faj muy wër, faj buy wër fii la, témoignage yi fii la.
Macha Allah, Yàlla nag mooy maye, kenn mënul ma man, kenn mënul ci man dara. Waaw, ñoo ngi sant suñu borom di julli. Gis nga taalibe yi, vraiment kii bitim réew la jóge, macha Allah, bëgg ma lool moom it, Cheikh Talib Bouya, vraiment jeex ci man tàkk. Macha Allah, moom it bëggoon na dem seeti ex président bi. Temps yooyu ma ne ko xaaral Cheikh. Chaque minute mu ne ma sëriñ bi dama bëgg a dem, ma ne ko xaaral.
Boobu yëg nga.
Parce que dama gisoon loolu te bëgguma woon teel a wax. Moo ngi nii, ne woon na ma moom xar sax bu ma ko fi tegee, ñoom dañuy topp xar bi. Bëggoon na dagg biyam dem seeti ex président bi pour saafonte ak moom, parce que nee na bu ma gisee rek, bu ko gisee rek dafa mel ni man la gis. Waaw, macha Allah, gis ngeen Virginie bi da koy dimbali di ko yónnee lu ne, ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk ci kër gi. Ñoom Fama Sow dañ ko yónnee addiya, ñoom dikkeel ak ñeneen di ko jàppale ngir suma barke. Loolu yëpp jeex na, macha Allah.
Sëñ bi, dafay mel ne waa international bàgg bi dañ koy njëkkante.
Ah waaw.
Bàgg bi dañ koy njëkkante ndax ku ci nekk gis résultat moo tax chaque jour fuñ nekk dañuy bëgg daal di koy am.
Laajal suma doom bi fa Bekkaay, fan yi ñaata la touché? 13 millions. Fu ma ne maa ngi war a dem ak 9 millions. Ñu ne ma boo 10 000 euros maximum moom nga war a jàlle si douane bi, sinon doo jàll ak douane bi, voilà.
Dégg ngeen loolu.
Ne bague bi dafa am, mosuma touché somme comme noonu sama vie. C'est la première fois de ma vie.
Dégg ngeen, filmel jaaro bi ci loxo bi.
Voilà, mu ngi nii, mu ngi nii sama loxo.
Te nag jaaro bi code la. Boo nekkee taalibe bu dëgg, boo ko yoree, ni ngay gën a bëggee sëriñ bi ngay gën a gis. Ndax man damay toog chaque jour di branché, ndax képp ku jënd jaaro bi maa ngi yor sa tur. Waaw, saa su ne aussi damay gën a branché. Boo nekkee défaillant tamit, damay jékki-jékki rek couper réseau bi. Barke alxuraanu karim, couper réseau bi, doo gisati dara. Waaw, te gis ngeen lu mu wax, nee na fan yii somme de 13 millions la laal, te loolu sax gisagoo dara, loolu lu ndaw la. Man damay toog fi, xaalis fu ne lay jógee, man lu ne lañ may yónnee ci xaalis. Waaw, mooy lii, mooy bii.
Voilà, man comme somme bi ma yore, mënuma dépasser plus que ça.
Waaw. Waaw.
Mois yi di ñëw dafa am cotisation.
Waaw.
Ma bëggoon la jox.
Ah ok, macha Allah. Gis ngeen, barki Dembo Ndiaye joxe na 200 000 pour cotisation association, ci association bi, parce que chaque weer dañ may cotiser. Léegi dafa joxe waat 200 000 pour fay mois yi di ñëw. Gis nga de, macha Allah, dégg ngeen loolu mbokk yi. Xam ngeen ne man maay seul sëriñ bi am ay taalibe. Waaw. Waaw. Nee na bii pour Mohamed Sow la, macha Allah. Ah mbokk yi, gis ngeen, mooy borom 2 millions 500 yi ma indi woon barki Dembo Ndiaye, jox ajaratu Mariama Kamara 200 euros. 200 euros yi wax naa ko ko, kontaan na ci bu baax a baax vraiment. Soxna Ummi aussi jox naa ko 100 euros mi, macha Allah. Ajaratu Mariama Kamara dina fi ñëw fan yi, su ñëwee ma jox ko. Macha Allah, vraiment mooy taalibe bi Virginie. Gis ngeen teraanga yu ma defal, gis nga day yokku rek. Thierno Moule, soo ànd ak moom sa xol set, nga yéene ko jàmm, da ngay yokku rek, macha Allah. Ndax man soow laa, lépp lu ñuul ci man rek bokkul ci man. Képp ku ma àndal rek, boo weexeet rek, macha Allah, dañuy dem. Waaw, kon nag kontaan nañ Virginie, di la ñaanal bu baax a baax. Mbokk yi, taalibe yi, gis ngeen ko ñii, boo gisee ñu may jox, dañoo gis ku gis nen da nga naan nen a ngi ni magum jëmm nekk France di liggéey ak sa njaboot, ah, ak seddaay bi. Boo toppee nii dafa am loo gis ci moom. Waaw, macha Allah, moo tax man je suis international, ñëpp xam nañ ma. Ñoo ngi sant Yàlla rek, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vraiment di kontaan, di ko ñaanal. Xam naa moom dañ koy yeewi, après ñu daal di dalal suñu beneen gan bi. Foog ñu yeewi ko mu dem parce que heure baa ngi jot. Kon nag naan la bon voyage, Yàlla na leen Yàlla yóbbu ci jàmm. Vraiment Bécaye, bon voyage, ngeen nuyul ñu xale yi. Ñun tamit bientôt dinañ ñëw Europe parce que am nañ rendez-vous ambassade, incha Allah bientôt rek dinañ ñëw Europe, macha Allah. Mais Dubaï bi moom visa yi génn na, dama bëgg a xaar quelques fan rek, dafa am lu may régler. Su ma reprendre, xaar tuuti rek ak sama yeneen taalibe yi. Xam nga su ma demoon tey du bu ma teeloon dem tey du ma leen mën a gis. Waaw, moo tax ma xaw a arrière voyage bi tuuti.
Pour mën a recevoir suma taalibe yi, ndax ku mel ni Cheikh Taalibe teel na ma wax ne sëriñ bi jënd naa billet nangam, dinaa ñëw. Waaw, ak ñoom vigile yi. Kon moo tax ma xaw a arrière tuuti voyage bi, mais visa yi moom génn na. Suma visa génn na, visa madame Sow la reine, visa soxna Ummi, visa Ajaratu Mariama Kamara, visa Prince, ñëpp ñun suñu visa génn na quoi. Léegi li des mooy bu ma xaaree quelque temps, fan yi rek, incha Allah, jënd billet rek ñu dem Dubaï, du ñu fa yàgg, ñëwaat incha Allah. Amin, amin, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, amul problème, dinaa ko ñaanal.
Waaw, mu ne nga ñaanal ko, moo ko ñaanaloon, moo ko faj, moo ko ñaanal ba mu am licence bi. Léegi master bi la war a def ouverture école. Mu ne il faut mu ñaanal ma parce que boobu dafa métti, il faut que ma am ko.
Ne ko fi ñu daan jaar rek la ñuy jaar ak moom, wax ko loolu.
Di nga am, di nga am.
Incha Allah.
Incha Allah.
Une mot rek, une mot rek, na wax ci ñaari mot rek. Mu nuyoo.
Nga nuyu ko, nga
Dem lay remercier pour lu ngay def yëpp pour sama famille bi.
Ndeysaan. Jërëjëf Bécaye, macha Allah, macha Allah, jërëjëf, kontaan nañ. Kon nag ñu libéré leen ah. Bari sax. Moo la jox li pour nga jullee ko ah.
Ah, macha Allah. Ah, comme ni ngeen ko gisee nag, bi ñu ñëwee bernde yi, macha Allah, tey tamit lekk nañ ba lekk na ba suur, naan ba màndi, waaye itam am vite fait, am ay cuuraay, waaye tamit mu jox ko li nga xamante ne mooy julleekaay, muy gën a julli. Loolu day firndeel rek dimension sëriñ bi, ndax gis nga soxnaam bu mu koy jox sax cadeau, da ko jox cadeau boo xamante ni pour julli la, ndax sëriñ bi képp ku ko xam-xam ko ci bëgg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te taalibe yëpp koo laaj lu tax nga topp ko, mais dañ benn baat bi lañ lay wax: dafa bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk internet, soppe yi ak téléspectateur yu TMS TV, comme ni ngeen ko gisee tey nag, association yi nga xam Daaru Laay bi nekk international, gis ngeen soxna Virginie bi mu fi doon ñëw di tàggoo, waaye itam daf fee tombé beneen mbokk pas-pasam, mbokk ki nga xamante ni bokk li ñu gëm, bokk ki ñu gëm, bokk ki nga xamante ni moom la ñu tarbi di Alaaji Thierno Moule Sow du Seex Taalibe, moom mi nga xamante ne mu ngi jógee ba ca Suisse, waaye nekk taalibe bu dëggu, nekk taalibe bu gëm, nekk taalibe bu sopp sëriñam. Moo tax ba mu jógee tey ci suba la jóge Suisse, mu ne balaa guddi force dina gis sëriñam, force dina ziyaar sëriñam, ndax yoon yi li tax mu ñëw Sénégal, mun nañ ne sax sëriñam moom moo tax, mun nañ ne cofeel bi mu am ci moom moo tax, mun nañ ne aussi yëg-yëg bi ñu am ci moom moo tax. Kon nag Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di la dalal, di la bàyyi nga nuyoo ak soppe yi.
Salaamaaleykum Soxna Anta, salaamaaleykum Alseni, salaamaaleykum Soxna Oumy. Prince, ñu ngi lay nuyu, di jiital nuyoo bi sunu wasila, sunu sëriñ, sunu xarit El Hadj Thierno Moule Sow, macha Allah, di ko jox wàcce waayam, di ko nuyu si fu nuyu gën a sellee, macha Allah. Waaw, man de Suisse laa jógee naka démb. Bëggoon naa ñëw nag, yàggoon na trop. Voilà, mais saa yu ma waajalee rek dafa tombé loon Covid bi, saa yu ma waajalee rek annulation am. Alors tey nii tey la ko Yàlla dogal, kon mujj nañu am billet ñëw ziar suñu sëriñ. Waaw, tànk yooyu noonu nag moo nu fi indi woon, ñëw ziar ko bu baax. Macha Allah, waaw.
Tey lan nga yëg bi nga mës a bëgg gis sa sëriñ, waaye tey la ko Yàlla dogal nga gis ki nga xamante ni moom nga bëgg tarbiyu ko, mu doy la, à chaque fois ku ko woo mu daal di lay indil ay solution, tey ban sentiment nga yëg?
Waaw, man xanaa di am di kontaan rek, di am di kontaan bu baax moom, macha Allah. Tey dama xol bi dafa neex, macha Allah, surtout ki nga xamante ni moom mooy Prince. Man sama waay la, suma xarit la, dama koy xalaat ni may xalaatee suma sëriñ, noonu laa koy xalaatee sax moom saa su ne. Waaw, macha Allah. Alors maa ngi kontaan bu baax a baax a baax, macha Allah.
Ñu gis sa sëriñ tey mu daal di leen dalal ci saalam bi nga xamante ni fii la ñuy dalalee buur, mu ñëw dalal fa taalibe yi, waaye yemul sax ci dalal bi kase, mu indi ay bernde, indil daal di lay may jàmm. Nga gis modeste bi nga xamante ni sa sëriñ tey am na ko, mu nekk moom buñ ne lu premier, c'est une première, waaye nekk lu jafe ñu gis ko ci bile jamono.
Dëgg la, waaw, ñun ñëpp xam nañ ko sax, sëriñ bi si teraanga la dëkk. Donc ku ko xool xam Teranga la dëkk moom, si la dëkk moom la yàgg di def. Donc gis nañu xaalis bu mu fi génnee woon, 111 millions yi, pour jàmm, pour askan bi, jàmm Yàlla yi. Alors ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni ak xaru tabaski yi ak yeneen. Waaw, yooyu moom macha Allah, ñu koy rafetlu rek, di ko ñaanal suñu borom bi mu gudd, mu yàgg fi, mu gudd fan bu bëre, macha Allah, macha Allah, ak wér-gu-yaram.
Taaliba bu nekk da ngay faral di wax miracle yi nga xamante ni jaar nga ko ak Alaaji Thierno Moule Sow. Tey ban miracle boo ma doon bu nga xamante ni tey dund nga ko ak sa sëriñ, ban la?
Waaw, man sëriñ bi ba ma koy xam ak war na am day tombeel ma xool le 5 août bi lay am une année. Waaw, macha Allah, parce que sëñ bi dafa am fu mu ñu jëlee. Am na fu mu ñu jëlee de. Fu sore kay, macha Allah. Waaw, parce que am na, macha Allah, duñ lay sant rek sëñ bi. Duñ lay sant di la gërëm parce que amoo moroma. Loolu moom amul sax demal ma ñëw. Alors voilà, man ba ma lay xam si, comment dirais-je, si internet bi la dama toog rek jot benn publication, ma xool ko, gis la, gis la. Je t'ai jamais vu, mosuma la gis, xawma la. Ah, ma am cofeel, am cofeel si saa si ma accepté, nangul la sunu borom bi may la sunu borom bi may tout ça. Et puis j'ai ma ñëwaat, xaaral, lii moom am na solo, bàyyi ma teg ko, dem jublu si leneen, ñëwaat. Jamono yooyu mi ma fekkoon maa ngi defoon benn abonnement di seetaan si internet bi, benn site la bi nga xam dañuy def ay film. Si laa doon nekk rek di seetaan di ay xaaju guddi, comme ni ñu seetaanee si vidéo yi rek, tout ça. Mais ginnaaw ba ma la seetaanee jour boobu noonu, si la pare si film yooyu noonu, di la seetaan rek, di rek si sa film, di seetaan rek, di si jëlee nag lu bëre, di si yëg sama bopp, di si lu bëre nag, di am changement lu bëre, parce que avant même loolu noonu maa ngi nekkoon si ay jafe-jafe yu doy waar. Maa ngi daa moon farataal sama julli, kenn dàq moon wax julli waxtu juróom, macha Allah. Ba mu fi doon jógee Sénégal, dama jël werd, macha Allah, jóge fi dem, nekk si julli, di julli, di julli, mais ma xëy rek bàyyi julli bi, bàyyi lépp, macha Allah. Affaire bu ma metti woon, mais j'étais conscient que lii c'était pas normal du tout. Mais ginnaaw ba ma seetaanee sa vidéo yi, sëñ bi, di la bàyyi xel, si la am yokkute. Wallahi, te ni may waxee ak ñëw, sëñ bi, maa ak yow toog naa presque 3 mois di la bëgg jot, mënuma la jot. Si biir 3 mois yooyu noonu, lu bëre changé na, sëñ bi. Lu bëre changé na si biir 3 mois yooyu noonu. Te jotuma la sax, dama la vidéo yi rek, macha Allah, vidéo yi rek laa doon seetaan, macha Allah, am yokkute bu baax nag, macha Allah. Maa ngi doon am fu ma doon liggéeyee, jóge naa fa dem liggéey feneen, ak mbiri di gën a yokk. Juste seetaan rek vidéo yi rek, ba Yàlla di def ñuy déggante, may dégg sa baat, ñuy waxtaan, di dem, mbiri di gën a yokk rek, may am changement, di gën a yiw, di def lu baax, macha Allah, di la roy rek, di la ñu jàngal rek moom.
Ndeysaan.
Macha Allah, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal borom bi gudd fan.
Ñu gis li nga xamante, waaw, Cheikh, tey bi nga ñëwee sa sëriñ, waaye dafa mel ne da nga ñëw indaale addiya. Boo doon présenté tey li nga xamante ni indil nga ko Alaaji Thierno Moule Sow.
Waaw, lii du dara sax. Xam nga sëriñ bi, lépp luñ ko munti jox rek du dara, xeeb nañ ko, macha Allah. Duñ si boole di ko xeeb rek. Xam nga sëñ bi amuñu fayam ak fu nu jaar ak moom yëpp, di seetaan vidéo am, di si gis suñu bopp, di am yëg-yëg, di si di am avancement lu ñu bëgg wax sax. Kon tey ji tey su ma jógee ba Suisse ñëw seet si ko, ziar ko, kon war naa ko mën a indil aadiya. Voilà, yàgg nañ di ko def sax, mais tey ji tey duñu ni xam nga ñu ñëw indil ko aadiya ak sunu sëriñ Prince. Moom am na fi ay bagages aussi, macha Allah. Kon baax na.
Kon nag ñu dem ñu xool nga présenté ñu li nga xamante ni tey indil nga ko.
Dëgg la, macha Allah. Ay sëñ.
Ah, macha Allah, comme ni ngeen ko gisee, Cheikh nag mu nekk taalibe bu bëgg bu dëgg, mu daal di ñëw nag ak addiya bu bëri bi, macha Allah. Comme ni mu ko waxee, nee na te duñ ne gulee, tàmm nañ ko di dégg. Ñu bëri bu ñu gisee Alaaji Thierno Moule Sow, da ngay gis ne seen diine dafay yokk, seen gëm Yàlla dafay yokk. Dañuy Gën a jege seen borom. Te Cheikh en est un parfait exemple, parce que d'après li mu wax yépp, di ngeen di gis li nga xamante ni sëriñ bi tax na mu yokk aussi financièrement, ndax xamagu ko, ci vidéo am rek lay seetaan, gis lépp di yokk. Asumala ak tey nag bi ko Yàlla joxee sens mu jàkkaarloo ak sëriñam, waaye nag dafa xam sëriñam dafa bëgg lu baax, moo tax tey mu indi lu baax, macha Allah. Ci li ngay xool li nga xamante ni indi na ko fi, muy parfum, muy xam dinañ ko bàyyi sax mu présenté ñu ko benn par benn, waaye di yu am classe, di yu baax, di ay marque yoo xamante ni jëlee nga ko fa ca Suisse, daal di koy indil sa sëriñ. Lii laal doo ñu doon def détail li nga xamante ni indil nga ko ki nga xamante ni mooy Alaaji Thierno Moule Sow ak famille. Ñu gis li nga xamante ne nii.
Waaw, montre yi ay montre la yi nga xamante ni comme suñu sëriñ moom, macha Allah, moom lu rafet rek, macha Allah. Waaw, moo taxoon ma gis montre yi rek mu neexoon ma lool, ma ne woon Li moom pour suñu sëriñ la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Su ko defee sañsee rek mën ko ànd ak moom.
Mun ko mu daal di sol. Lii lan la?
Bii nii kii la, café mocha la. Comme café rek la, mais il a un goût mocha. Moom mun nga ko boole, mun nga ko naan noonu sax, wala nga boole ko ak meew, tout ça. C'est très bien.
Lii lan la?
Waaw, lii moom kii la, produit moustique la. On sait jamais su fekkee da ngay voyager dem fi nga xamante ni dafa am yoo wala affaire yooyu noonu.
Ñoo koy utiliser.
Diwoo ko nii rek.
Ndeysaan.
Day tax yooyu duñ la jege. Xet bu neex la yor nag, ah. Taxu kaa kii.
Cheikh, lii tamit ci lan la?
Bii nii kii la, su fekkee da nga brosse sa gémmiñ bi ba noppi rek, pour rince bouche la, waaw.
Ah, ba tey ci teraanga yi.
Waaw.
Ci li nga xam indil nga ko.
Bii moom kii la. Kii la, c'est du thé infusé way. Da ngay def quelques cuillères si de l'eau chaude, dans de l'eau chaude. Baax na trop, am na, voilà, agréable pour, baax na pour saqat ak voilà.
Dafa mel ni parfum marqué nga woote de, Cheikh.
Parfum sëñ bi damay gis muy tuuroo parfum bi. Ma ne woon suma Waaw, bi moom war na ko mën a neex.
1 million.
Waaw, jërëjëf sëñ bi.
Dafa mel ne dangaa xam sa guu sëriñ de.
Waaw, bii nii moom sunu prince la. Waaw, am na gel ak pour yaram bi ah.
Sa xarit.
Waaw, pour sama xarit la. Macha Allah.
Ak yi tamit.
Waaw, yi moom c'était des ay pastilles la. Damay gis souvent sëñ bi sooy liggéey nii da ngay nekk di sax ay pastilles, tout ça. Da si baax nag de, ah. Et puis pour am na vitamine C et puis c'est bon aussi pour la toux, ah.
Macha Allah.
Parce que yu neex la, ah, c'est pas. Ouais, c'est vraiment trop bon. Bii nii tamit parfum la, parfum bu neex. Scandale, ah. Je l'ai senti une fois. Su bëggee sax nga ubbi ko. Xool ci biir, waaw. Parfum bu neex la, macha Allah. Ma ne woon xaaral ma yeggale ko. Waaw, macha Allah.
Jëlal bi.
Bii nii moom, bii nii pour sama yaay la woon. Ak sama yaay Ajaratu Mariama Camara.
Ndeysaan, ajaratu, pour ajaratu Mariama Camara la. Macha Allah.
Voilà, macha Allah.
Jëlal parfum.
Voilà. Bii nii pour
Macha Allah.
Madame Sow.
Ah, bi pour madame Sow la, la reine Scandale. Macha Allah. Ak ay pat.
Waaw, ma indi, ma jëndaloon sëñ bi ay pat aussi.
Pat yi, macha Allah.
Waaw, dëgg la. Colgate way ah bi
Lii moom sa xarit, sa
waaw, pour sama xarit la moom, waaw.
Ak dàll yi.
Ak dàll yi. Bii pour prince la aussi.
Macha Allah.
Moom foog mu màgg tuuti pour sol ko.
Ak yi dàll yi.
Waaw, ak dàll yi aussi. Waaw.
Ah, gis nañ tamit ak yeneen i dàll fii, mocassin.
Dàll yi mocassin yi pour sëñ bi la aussi. Waaw. Waaw.
Xalal ak yére yi aussi.
Ak yére yi aussi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Prince.
Ah, des na tamit de.
Xam naa danga koy defaraat.
Baax na ci tàngaay bi.
Waaw, baax na si.
Waaw, dafa tàng laa de.
Dama ni woon.
Yi ñoo ko baax.
Waaw.
Waaw, ay coton la.
Macha Allah, ak tigre bi.
Waaw.
Ak tigre, macha Allah.
Bi tamit mi ngi ak tigre bi tamit.
Tigre rek la xàmmee nag.
Waaw.
Waaw. Tigre rek la xàmmee, macha Allah. Jërëjëf.
Macha Allah.
Waaw, bi moom macha Allah.
Torop.
Ay kilo la.
Waaw, short pour tàngoor bi.
Baax na trop.
Bi pour piscine bi la, suy dem si ndox bi.
Waaw, suy dem ci ndox mi.
Waaw, moom la.
Piscine yi.
Waaw, exactement.
Macha Allah. Ah.
Waaw, moom pour tàngoor bi la.
Bëri na, rafet na.
Dëgg la.
Chemise bi rafet na trop.
Dëgg la, waaw, macha Allah.
Bagage yi bëri na.
Waaw, pour sunu sëriñ, pour sunu xarit.
Ah, bëri na.
Macha Allah.
Ba bagage yu bëri na lool.
Moom waxul dara.
Indiloon ko sac bi nag tamit.
Ak sac bi tamit.
Moom su màggee bay waaj a dem école.
École buy jàngi.
Waaw, di si Waaw, macha Allah.
anticiper nga.
Indiloon ko ay crayon.
Macha Allah.
Ak taille crayon nu mu sax.
Ak bloc note aussi.
Sac bi moo nekk nii.
Waaw.
Waaw.
Waaw, bi Caran d'Ache la, Genève la jógee.
Genève, waaw.
Waaw, dafa xaw fallait jox ma On va le redresser après, ça va.
Waaw. Macha Allah, baax na. Crayon la pour jàng.
Buy jàngi ak yow.
Ay crayon, tout ça. Suy dessiner, way, tout ça.
Macha Allah.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, bari na.
Kii moo wutaloon ko ay feuille blanche, su ko defee mu mën si Mu mën si dessiner, Tout ça, di jouer.
Feuille blanche. Mu mën si dessiner.
Waaw.
Waaw, tout ça.
Moo nekk nii.
Voilà.
Ah kay, loolu sa xarit dara.
Macha Allah.
Dara. Jërëjëf.
Macha Allah. Wutaloon ko aussi ay caleçon.
Waaw.
Pour Prince.
Prince aussi.
Waaw, ah, ay tigre laa ko
Waaw, su ko defee moom ay boxer way, on va dire.
Merci. Ah, lii moom bari na.
Ak oto bi.
Oto bi.
Waaw, fowukaay bi.
Pour mu jouer. Ndeysaan.
Ak ceinture bi aussi.
Ah, macha Allah. Jërëjëf. Ah, moom kii bi rafet na.
Macha Allah, bagage yi rafet na te bëri na. Te gis nañ ne nag ay marque tam, ay marque moo fi ñëw.
Kooku ay Alseyni la.
Comme ni ko
Macha Allah.
Kii Alseyni la.
Waaw, macha Allah. Lii pour Alseyni la.
Oui.
Alseyni Moule.
Ah, jërëjëf.
Acca.
Tàngoor bi.
Tàngoor bi.
Ko jëwriñ.
Waaw, ah, noonu la.
Macha Allah.
Waaw, yii moom baax na ci tàngaay bi.
Waaw.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Kon nag ñu wax comme ni ko Moustapha di waxee souvent rek, fu dara nekkul kenn du fu dara nekkul nit ñi duñ fa dem. Juste que dara fi nekk moo tax ku ci nekk yaa ngi joxe dara pour barke bi dugg la, pour li nga xamante ni mooy sa sëriñ, ndax sa sëriñ boo xamante ni gisoo ko en distance ngay lay fajee say problème. Moom comme ni mu ko waxee, nee na xamu ko woon, mais bi mu commencé seetaan vidéo yi rek dafa gis léppam changé. Moo tax muy ñëw ak xol, muy ñëw ak yéene indi lii yëpp ki nga xamante ni mooy sëriñam Cheikh, ki nga xamante ni moom la tarbi. Waaye itam xam na ci sëriñam ci bëgg lu baax. Sëriñam dafa bëgg lu baax ba buy maye li gën a baax lay maye, suy defar lu baax rek lay defal ñëpp, ba àdduna yëpp moom lañ koy seedeel Alaaji Thierno Moule Sow ci bëgg lu baaxam. Moo tax tey mu indil ko ay matériel yi nga xamante ni lépp marque la, jox ko ki nga xamante ni mooy famille ak ñëpp, macha Allah, Cheikh.
Jërëjëf. Ah, bari na.
Moom pour sama soxna Oumy, ñu nekk si kër gi, waaw, si liggéey bi, liggéey bi metti na trop. Waaw.
Jërëjëf. Macha Allah.
Comme ni ngeen ko gisee, xaalis bu bari tamit la ci teg, macha Allah.
Waaw, ñu jox 200 yi sama soxna Oumy. Waaw, ci des ñu séddale ko.
Waaw.
Séddale ko kii bi.
Waaw.
Voilà.
Waaw, kon nag Kon nag moo ngi noonu, 200 yi moo ngi 200 euros pour soxna Oumy.
waa kër gi.
Mu def ñaata? Mu des 300. Waaw, mu des 300. Kon nag gis ngeen loolu.
Comme ni ngeen ko gisee, indi na ay bagages yu bari Ak teg ci li nga xamante ne ni mooy 500 euros, 200 yi pour, waaw, 200 yi pour soxna Ummi, macha Allah, 300 tamit des ci, tubaarkàlla. Sëriñ bi, ñu gis à chaque fois sa taalibe yi benn affaire boo xamante ne marqué na ñëpp. Koo wax danaan la ba ma ko xamutoon daaw ma jaamu Yàlla, mais dama koy xam rek gën a jaamu Yàlla. Am ñu naan à distance mosuñu la gis, te kii rek en est un parfait exemple. Moom mosu la gis, mu ngi fële, te léppam bëgg gi mu la bëgg, cofeel gi mu am ci yow tax na mu am changement ci liggéeyam, lépp lu mu somb rek daal di koy mën a daan. Loolu bëggoon nañ nga am tuuti loo ci leeral.
Jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sante suñu borom, ñoo ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku jullit yi, di nuyu mbokku taalibe yi. Vraiment di am kontante ak mbégte lool vraiment ci suñu taalibe bi seet suñu Cheikh Talibouya. Vraiment nekk taalibe bi nga xamante ne ba ñu xamante ba tey, vraiment macha Allah, taalibe bu ñu bëgg la, macha Allah, comme yeneen taalibe yi. Vraiment comme nu mu ko waxee, ci YouTube la ma doon seetaane ndeysaan, ba Yàlla defee mu may seetaan nag ci YouTube, Yàlla def nag cofeel sama diggante ak moom, mu bëggal ma boppam. Yàlla def muy woote ba jot ma, vraiment ñu waxtaan, man it cofeel am sama diggante ak moom ndeysaan, mu may woo saa su ne vraiment di partager ak man. Njabootam yi aussi bëgg ma, ay doomam ndeysaan, ñoom Léon, ñoom Néon, ay xale yu ndaw, vraiment bëgg ma lool sax. Saa su ne dañuy def ay dessin animé sax, vraiment di ma yónnee, di def ay photo, di ma dessiné, di ma yónnee. Xale yi ndaw bëgg ma lool vraiment. Moom tamit mu nekk ku baax, vraiment bëgg aussi suma doom Prince Moulé, vraiment bëgg Moulé Moulé yi tamit, ndax nag moom bëggoon na dem seeti fii ex président bi sax jamono yooyu, ma ne ko xaaral, parce que boobu lii laa yëgoon naa ne trahison day war. Yàlla def na mu mujj war. Moom nag macha Allah, suma taalibe la bu ma bëgg sax, comme nu mu ko waxee. Xam nga, nga topp ni di ko seetaan, nga dem ba sa jaamu Yàlla gën a yokku, sa gëm-gëm gën a yokku. Xam nga ne loolu ngay seetaan, loolu lu baax la, te loolu njariñ la. Te c'est pas la première fois ñu dégg loolu nit wax ko, ndax man samay vidéo benn day jàngale, day yeete, ba pare day faj. Ndax déjà boo amoon ay shayatin yi la topp, yi lay tere jaamu Yàlla, wala nga am yu bëri yi lay sonal, déjà booy seetaan vidéo yi dalay raxas, maanaam shayatin yi dañuy daw. Bu doon ay shayatin yoo la téye pour nga bañ a jaamu Yàlla, shayatin yooyu noonu day daa di daw. Comprendre nga? Shayatin yooyu day daa di daw. Macha Allahu, vidéo Thierno Moule Sow baatin da cee ne, ndax Yàlla man, Yàlla moo def ci man xam-xam, def ci man baatin. Ñu bari sax samay vidéo bu ñu ko seetaanee rek, ñenn ñi ci la ñuy fajoo, ñenn ñi si leen aajo, si la seen aajo di faju. Dégg nga ko ndeysaan, muy suivre vidéo yi, seetaan na ko, di topp di ko seetaan, di gën a gis changement, di gën a gis yokkute ci moom, ci wàllu liggéeyam, ci wàllu jaamu Yàllaam, ci avancement am. Kon nga xam ne kon vidéo Thierno Moule Sow yi Yàlla da ci def barke. Mooy damay wax rek, lépp li nga xamante ne barke la rek, bu ko doomu aadama seetaane rek, wala bu ko doomu aadama jegee rek, maanaam barke boobu dalay, maanaam dalay dal. Moom nag vraiment ci noonu la ñu xamante nag lu bëri nag dimbali ko, lu maanaam yu bëri dañ ci moom. Am na yu bëri tamit nga xamante ne gisatu ko ci dundam daal, yokkute la gis, féex, am jàmm ak njabootam, ñu bëgg ma. Njabootam yi aussi sa lu ñuy def rek dañuy def ñetti Thierno Moule Sow. Suñu ay athlètes la, bu ñuy daw dañuy def ñetti Thierno Moule Sow yi, di raw nit ñi, di raw ñi ñuy dawal. Kon ngeen xam ne dara du hasard, te ngeen xam ne sëriñ bi Yàlla moo ko may xam-xam, jox ko baatin, Yàlla moo ko defal lu mu ko defaral. Loolu jaam munu ci lenn, parce que moom Suisse la jóge, c'est la première fois ma tegante ak moom bët. Dañ doon jokkoo rek, parfois benn yoon lañ def appel vidéo, xaw ma ñaari yoon, benn yoon waaw. Li si des yëpp dañuy jokkoo rek. Macha Allah, gis nga mu am ci man cofeel, parce que lépp lu nekk dëgg rek ak baatin lu mu lal ak xam-xam ak lislaam ak diine, soo ko gisee rek ngay nit ku baax rek da nga koy bëgg. Noonu la ñu ma bëggee taalibe yi, noonu lañ may toppee aussi, te Yàlla tax vraiment. Gis ngeen tey lu mu def nii, def déplacement, dérangement, jóge ba Suisse uniquement man maa tax mu ñëw, ndax mu ne ma: "Sëriñ bi, yow yaa tax ma ñëw, te bu ma ñëwee balaa kenn di ma gis, Yow laay njëkk a, sa kër laay njëkk a dal. Te xam ngeen ne liggéeyu ma ci congé laa ne. Ma ne ko bismillah Cheikh, yal na la Yàlla indi ci jàmm. Te c'est pas première fois li mooy defal teraanga. Yàgg na ma yónnee xaalis, damay jékki-jékki xool suma compte, mu envoyé ma 1 million wala envoyé ma 500 000. Moom mii, c'est pas la première fois mu may defal li teraanga. Parce que li may wax rek, comme Virginie Traoré mu fi jóge sànq, ni ma ko waxee woon rek, noonu la day jékki-jékki yónnee ma 500 000. Comprendre nga, jékki-jékki yónnee ma 1 million, jékki-jékki yónnee ma 300 000. Bu ma xoolee, mu ne ma: "Sëriñ bi, loolu addiya la." Moo ngi nii te lépp moo ngi sama portable. Moom moo may yónnee parce que dafa gis njariñ. Tey ku bu gisuloon njariñ, vraiment du def loolu. Kon nit ñi, Yàlla moo ma def seen xol ba pare, dama leen di jëriñ, damay jëriñ ay nit, dama leen di jëriñ parce que yokku naa ko, jàppale naa ko ci lu bari, ci li nga xamante ne joxuma ko garab, joxuma ko sunguf, mais sama vidéo yu muy seetaan dindi woon na ci ba pare lu bari lu nekkoon ci moom dem na. Kon ngeen xam ne Thierno Moule Sow, yaa ma neex suñu borom la. Xam nga, yaa ma neex suñu borom, kooku jaam munu ci lenn. Soit nga nangu, boo nanguwul lu Yàlla dogal, da ngay sonn. Kon nag Cheikh Talibou ya, kontaan naa. Gis nga mu indi aussi 200 euros vraiment jox soxna Ummi suma goro. 300 euros yi tamit moo ngi fi, muy 500 euros. Xam ngeen ne na mu ñu euro. Barki Dembo Ndiaye, soxna Ummi jox nañ ko 100 euros. Tey kii yëkkati na 200 euros jox ko. Yëkkati na aussi 300 euros ne pour employé yi, macha Allah, waa kër gi. Kon ngeen xam ne sëriñ bi, macha Allah, képp ku ko jege rek, da ngay lekk ci barke bi. Da ngay lekk ci barke bi. Waaw, xam nga chaque jour ma tudd Ajaratu Mariama Kamara, chaque jour ñu gise ma ak moom. Moo tax taalibe di ko defal, indil na ko fi parfum bu neex, indil na ko fi héritier, moo ngi fi, parfum bu neex bu cher la ko indil, parce que dañuy gis ma koy tudd. Moom it tudd boobu ma koy tudd ba tax na adduna bi yëpp xam ko. Moo ngi jëriñoo suma barke, ndax fu mu génn nit ñi dañ koy respecté ngir man, te fu ñu ko gisee ñaari loxo la ñu koy ormalee ngir sëriñ, ngir doomam. Ndax nag dafa jur doom bi nga xamante ne ku ñëpp di wër la. Ba pare, macha Allah, ku ñëpp di tiitaroo la tame. Moo tax fu mu tourné dañ koy jox cër ngir man, ngir suma barke. Suma goro bi tey, macha Allah, gis nga nu mu ko waxee, mu ne ma: "Sëriñ bi, yow yaa tax nit yi xam ma." Tey, macha Allah, bu ma ko tuddoon ci YouTube bi, bu ma ko génnewul woon tey, nit ñi duñu ko xam. Tey day jékki-jékki toog, euro di ñëw, xaalis bi di ñëw, macha Allah. Kon xam nga ne loolu mbégte la. Kon nag vraiment Cheikh, kontaan nañ bu baax ci addiya bi li nga joxe dafa bari. Yal na Yàlla yokk la, yal na Yàlla aar la. Kontaan naa ci suñu gisante bi ak li nga def nii dafa rëy vraiment. Li nga def nii lu rëy la, déplacement ak dérangement bi rek doyoon na, mais nga boole ci vraiment lii. Kontaan ak mbégte rek laa lay wax, yokku ba yëg ko. Yal na Yàlla aar la, yal na Yàlla aar sa njaboot, yal na Yàlla aar xale yi vraiment, su ma doom ñi, ndax moom sa doom ñi dañ maa bëgg. Yal na Yàlla aar leen vraiment, yal na Yàlla yokk seen fan. Vraiment gis nga aussi mu indil Prince ay yére, vraiment indil ko lépp, bàyyiwu ko dara. Xaritam Prince moom dafa bëgg Prince. Waaw, Prince aussi bëgg na la trop. Vraiment indil ko ay dàll, vraiment gis ngeen ko, mu indil ma ay dàll, indil ma ay montre, xam nga, ay parfum. Man lii laay dund ak doomu aadama yi, teraanga rek. Man teraanga laa xam. Waaw, parce que man nitu teraanga laa. Man damay jàppale jaam ñi, damay jàppale nit ñi fii sabilillahi, damay dimbali ay nit fii sabilillahi. Ndax tey bu ma nekkoon keneen, bu du ma doon def ay vidéo ba nit yi di ko seetaan, di ci jëriñu, di ci gis seen bopp. Tey moom sama vidéo dimbali na ko, sama vidéo jàppale na ko. Tey ku la dimbali rek nga gën a jege sa borom rek, loolu munoo ko fay. Ku la gën a dimbali tey nga mën a jaamu suñu borom rek, munoo fay loolu. Ndax amuñu fi lenn lu dul jaamu Yàlla. Ndax lu mu fi yàgg-yàgg, ñun ñëpp dañuy suul, ñun ñëpp dañuy dee, dañuy suul na yéex. Kon jaamu Yàlla rek mooy lépp. Kon nag vraiment Cheikh, sant nañ la bu baax. Moo ngi jóge ba Suisse, vraiment daje fi ak Adama Moulay mi nga xamante ne war na ñibbi actuellement, heure bi may wax nii moo ngi, xam naa moo ngi aéroport pour dem France. Kon nag lu nekkul dëgg du yàgg. Mbokk yi, ñii de defe naa ne kenn fayu leen. Fayu ma ko de, musuma ko gis. Ndeysaan, dañuy déggante rek, muy jëriñoo ci sama tur, doomam yi di jëriñoo ci sama tur, ci sama barke. Vraiment mu yokku, mu am tamit grandeur, ba pare nekk nit ku dëggu tamit. Mu ne xaaral ma def déplacement, dérangement, dem ziar sëriñ bi, vraiment indil ma teraanga bu bari bi. Kon nag sant naa la vraiment, gërëm naa la. Mbokk yi, gis ngeen nii laa dundeek taalibe yi. Ndax nag macha Allah, sëriñ bi Yàlla moo ko jox xam-xam, jox ko baatin, Yàlla moo ko def ci xolu jaam ñi.
Damay sant suñu borom rek, di julli ci yonte Yàlla Muhammad salaa salaam, di sama sëriñ, ndax man xam ngeen ne yonente bi mooy suma lépp. Te nag fas yéene naa ndeysaan maanaam dem Màkka moom à vie ci kattan suñu borom. Chaque at damay dem, soit umra lay doon wala haji. Loolu ba may sàngoo suuf, contrat à vie, dem Màkka à vie, ndax chaque at damay dem ndeysaan ziar sama xarit, sama soppe, suma sëriñ. Chaque at incha Allah ba may faatu, chaque at maa ngi Màkka bu soobee suñu borom. Loolu à vie la, à vie, chaque at Màkka, soit haji wala umra, aji wala umra, chaque Màkka, chaque at Màkka incha Allah. Ñoo ngi sant bu baax, kon nag di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, yal na Yàlla def jàmm. Vraiment macha Allah, kontaan nañ. Cheikh Talibouya, bagage yi bëri na lool, yal na Yàlla yokku la, xaalis bi bëri na, yal na Yàlla yokk leen, yal na Yàlla aar leen. Vraiment man lii laa xam teraanga. Kon nag mbokk yi, yéen ñeneen ko gisandoo, macha Allah, vraiment macha Allah, soxna Ummi tamit kontaan na. Vraiment ñëpp kontaan nañ. Alseeni aussi bég na moom it, vraiment indil nga ko ay yére yu baax. Ñun kontaan nañ, ñun lii la rek. Vraiment nit dafa war a am reconnaissance, nit dafa war a am kóllëre. Ñu bëri ñoo ngi jëriñoo ci sama barke, ñu bëri ñoo ngi jëriñoo ci sama tur, ñu bëri ñoo ngi jëriñoo ci sama vidéo, di gis seen bopp bu baax a baax. Waaw, kon nag vraiment Cheikh Talibouya, yàlla na Yàlla fay la, yàlla na Yàlla yokku la. Bég naa lool ndeysaan, macha Allah.
Mbokk internet ak téléspectateurs yi, comme ni ngeen ko gisee, à chaque fois waa bitim réew, waxuma la bàgg yi moom dañ koy njëkkante. Ki fi jóge sànq nee na bu jëlee bàgg bi ci la laal somme bu mu musul laal. Cheikh Taïba ici mu daal di ne bi mu xamee di seetaan Talibouya, bi mu xamee sëriñ bi di seetaan vidéo yi, ci la gisee avancement. Donc kon nag sëriñ bi, comme li may wax souvent que miracle la, ki nga xamante ni Yàlla moo ko yónni muy dimbali jaamu Yàlla yi, leen teg ci yoonu siraati xal mustaxim, waaye itam di dimbali ñi nga xamante ni dañu loru wala sayaatin yi da leen a dugg, mu dindi leen ba ñu nekk ak nit. Ndax ku sayaatin dugg doo julli, moom nag bu la dindee ci loolu yépp da ngay julli di woor. Tey c'est pas la première fois ma dégg ko ci ñi ay témoignage. Am na ñoo xamante ne ni keroog ci weeru koor bi dañu taxaw, mu ne ma: "Soxna si, man keroog addiyee Ramadan bi sëriñ bi dindee sama jinne, te toog naa 5 ans daaw ma woor. At bi," mu ne ma, "weer bi, depuis boobu ba tey maa ngi woor, maa ngi julli." Donc du ay naxe moo fi nekk, dëgg moo fi nekk. Te dañu wax souvent que ni nit bu la Yàlla tegee, képp kuy ñëw di la fakastal daf lay gën a yokk. Les obstacles deviennent des avantages. Donc nag lii lañ leen fi indiloon ci ñi nga xamante ni ñëw nañ fi, muy ñi ñu jóge international. Kon sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga daal di tàggoo, daal di tëjaale.
Waaw, jërëjëf soxna Anta, ñoo ngi am kontaan ak mbégte lool vraiment, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu suma taalibe yëpp partout dans le monde, association internationale Daarullahi bi nga xamante ne jëwriñ yi, jëwriñ Fabakary Sonko, jëwriñ Fama Sow Moule, jëwriñ Tonton Sow, jëwriñ Galo Sow, jëwriñ Dikel Sow, jëwriñ Galo Sow. Ñoo ngi nuyu ñëpp, mule mule yëpp ci kaw ba ci suuf, bu ñu limee dañuy juum. Di nuyu association nationale, Alseni Silla jiite ko, ànd ak jëwriñ Alseni Silla, waaw macha Allah, ànd ak jëwriñ Xarjata Ba, jëwriñ Ajaratu Xadi Mbuub, jëwriñ Galaay Sey, jëwriñ Mama Tunkara. Di nuyu jëwriñ yëpp ak mule mule yëpp. Vraiment ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax jàmm, taalibe yëpp. Vraiment am na suñ taalibe yu bëri yi nga xamante ne ñaanaloon nañ leen, am nañ bac ci année bii nii, incha Allah dinañ ñëw kër ga def témoignage. Ñoom it vraiment kontaan nañ bu baax, ñu bëri ñaanal nañ leen ci bac bi, ñu réussir nañ ñëpp, ñu ci ñaanaloon am nañ réussir, macha Allah, dinañ ñëw def ay témoignage. Di nuyu association Sénégambie bi nga xamante ne macha Allah Mariatou Mané moo fa nekk jëwriñ. Xam naa ne fan yi dinaa ñëw aussi xool ñeneen ñu ñu tàbb jëwriñ yi. Kon nag association yi ñoo ngi wéyal di dox. Taalibe yaa ngi gën a ñëw vraiment, parce que ñoo ngi gis seen bopp bu baax a baax. Kon nag ñoo ngi sant borom bi bu baax a baax. Yàlla nag mooy maye, Yàlla nag lu mu defal Thierno Moule Sow jàmm ni ci dara. Ku ci jéem a dara da ngay sonal sa bopp rek. Yàlla, Thierno Moule Sow yaa ma neex, suñu borom la. Wax yi bëri woon na lool, mais gis nga zéro, demul fenn, macha Allah, parce que lu dul dëgg du yàgg. Te bientôt ñu reprendre liggéey bi mardi, incha Allahu dinañ delluwaat clinique ba, macha Allah, le 2 reprendre liggéey bi ci kattanu suñu borom comme d'habitude. Fas yéene wàccee jinne yi, tuubal leen, dugal leen ci diine l'islam.
Vraiment, macha Allah, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu aussi madame Sow aussi, macha Allah, ñoo ngi koy nuyu di ko ñaanal bu baax a baax, di nuyu soxna Ummi Ajaratu Mariama Kamara, ñoo ngi koy nuyu, di nuyu Prince. Ñoo ngi kontaan ci Cheikh Talibouya vraiment ci sa ñëw bi ak suñu gisante bi. Mbégte la lool, ça fait plaisir vraiment nga jóge ba Suisse, bàyyi sa yitte yëpp, nga ne nag ah da ngay ñëw ziar ci sëriñ bi. Loolu mbégte la vraiment, di la ñaanal yokku ba yëg ko, parce que nit noonu lay demee vraiment. Moom it taalibe la bu ma bëgg sax vraiment. Moom mii sax ndeysaan yaa gën a bëgg ci dugg ci association bi. Xam naa ne bientôt ñu intégré la nga dugg, ndax taalibe yi ñoo ngi wéyal di dugal, ndax instant bi taalibe yaa ngi dugg léegi, ndax ñoo ngi commencé raxas kër gi. Waaw, macha Allah, xam ngeen ex président bi fi nekkoon, fu mu nekk ni bopp bi dafa tàng jër ak tellement dafa yaakaar ne bu génnee association bi day buub yóbbaale taalibe yëpp. Xam nga ne loolu du mën a ne. Waaw, macha Allah, ñoo ngi sant suñu borom rek, di ñaanal ñëpp jàmm. Jërëjëf soxna Anta, gis nañ aussi macha Allah rep kii bi am na solo, question yi am na solo. Jërëjëf Alseni Sila Moule. Kon nag maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, yal na Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex. Kon nag jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.